Malaw a ngi nii di dem tey. Pikine Dakar TV moo fi ñëw, même benn morceau ma ndax moom waaye waaw benn morceau ci mafia bee ngi nii di dem di daanal nag bi, di ko def chaque année, di ko baaxantal, di ko fekk ay ati at. Ah, Malaw Seras ay bu gàmbul daay foo ama bu ñëwee dëkk bi, dëkk bi ñëppay génn.
Génn fël, ñëpp ànd ak moom.
Malaw Seras a ngoogu. Dégguma. Waaw, mafia bee ngi nii, Ama Baldé ngi ne si këram, ñoo ko joxante woon billaahi. Ama Baldé ngi noonu, bu ñëwee si dëkk bi, dëkk bi ñëppay génn. Barki Sëñ Fallou, Leuz a ngi noonu, Leuz a ngi noonu. Tey Pikine Dakar TV moo leen topp.
Dakar TV, Pikine Dakar TV.
Eh, dafa leer.
Waa, ñu ngi toog.
Waaw, billaay, foo dal ni Ama?
Maa ngi dal Bofène.
Bofène ah.
Ànd ak sama doomu ndey Ndeuz.
Leuz du ay fo.
Ñëw rek boof.
Ñoo rek bëf.
Kenn du rëcc.
Kenn du rëcc, kuy rëcc ñëpp ci benn buum. Leuz, waxa si loolu.
Kenn du rëcc.
Ah.
Ñëpp takk moom dëgër. Indi Bofène ñu.
Di waajal gàmmu bi, Ama Baldé.
Directeur a ngeen.
Directeur.
Directeur Sa Fandou.
Bu gàmmu ah, bu gàmmu waxal bokk.
Mais respect, l'avenir de demain, c'est vous.
Ah.
Waaw, tey ñu ngi nii Bofène.
Waaw.
Ñëw bëf si fii nii. Magal si bés bu rëy bi, bésu Serigne Touba bu mag bi.
Dëgg la.
Ànd ak Ama Baldé, champion bu mag bi.
Billaahi.
Ànd ak doomu ndeyam yi fekk fi Souley ak Tafa Dem. Ñu dalal ñu si jàmm. Ñu yàgg koo def.
Dëgg la.
Yal na si Yàlla dolli barke.
Amiin.
Fi lañ jëlee woon roi bi.
Waaw.
Yal na Yàlla mottali lépp.
Waaw, Tafa ngoog, Tafa loo wax si loolu?
Waaw, mooy loolu, futur roi des arènes.
Barke Sëñ Fall. Moo def le 16 jàkkaarloo ak le 17 moom Modou Lo. Yéen a koy waaj wala waajal leen ko?
Mouhamadou Bassirou.
Moom la ñuy màggale waale nii.
Mouhamadou Bassirou.
Loolu du question, kenn du rëcc, ki moo génnee kenn du rëcc. Waaw, si benn buum. Billaay walaay. Fi la leen jaarale. Ama, xool ko nu muy def ak xale yi di foo. Malaw Seras ngi noonu.
Grand patron. Mes respect.
Ama Baldé laa leen toppal tey.
Grand patron, mes respect. Oh, mon ami.
Bu ñëwee dëkk bi ñëppay génn. Ama Baldé rek ci xol yi. Wala daje Modou Lo le 16, le 17 fee sa Gàmbi. Tapha Tine, Eumeu Sène cey lañ si piika paako. Billaay wallaay, yow jàmm si yow rek. Barke Sëñ Fallou. Mafia bi yëpp a ngi nii taxaw. Waaw, Pikine Dakar TV tey moo ñëwoon toppal leen màggal gi. Pikine Dakar TV ñàkk a topp wóorul. Day leen topp Pikine Dakar TV.
Fa lay lépp di xewee.
Fo ah, dégguma.
Fa lay lépp di xewee.
Pikine Dakar TV rek.
Fa lay lépp di xewee.
Foofu la lépp di xewee.
Yàgg na.
Dëgg la.
Rek na ñuy topp.
Moom rek la ñuy topp.
Rek na ñuy topp.
Du ay fo. Ñu yegg si biir. Malaw Seras ngi noonu, mais Malaw Seras.
Waaw.
Pikine Dakar TV tey moo leen topp.
Barke Sëñ Bamba Mbacke, màggal Serigne Touba bi rek.
Bilaay walaay.
Dem màggal ñëwaat.
Tey.
Leeral jël ji ko.
Waaw, du ay fo. Ñëw si kër gu mag gi di nuyoo. Waaw. Sëlëb yi lañ war a wàccee. Malaw, da ngaa sonn. Da ngaa sonn, Malaw Seras.
Barke Sëñ Bamba Mbacke, dama fees dagat dagat Sëñ Touba bi lépp.
Bilaay.
Jël ji roi bi rek.
Ngi jëli roi bi rek. Roi rek a ñu ñor jamono ji. Le 16, le 17 ngeen war a dem Gambie jàkkaarloo Modou Lo.
Le 9 wala le 6?
Non, instant yi le 9 bi dafa jege màggal bi. Moo tax affiche yi génnaan na léegi, après naa la ko wan.
Ah, dañ ko yokkaat.
Dañ ko yokkaat, le 16 la léegi ak le 17.
Loolu day neex rek.
Loolu ah, ba léegi ñu ngi si yooyu. Waaw.
Ba léegi ñu ngi si jàpp ak a bàyyi.
Mais de màggal bi dafa jege le 9, le 10.
Ah.
Waaw.
Waaw, pare rek, ñun moom xam nga yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Objectif principal rek.
Dëgg la.
Moom la ñuy ñaan Yàlla atteindre.
Dëgg la.
Si woo waa Pikine yëpp nag.
Dëgg la. Yéen benn mobilisation ngeen nar a mobiliser jour?
Mobilisation Pikine la ñuy woo Sénégal.
Waaw.
Fàttali leen ni Ama dafa toog ay at bëriwul.
Dëgg la, ñu war a génn wane suñ bopp.
Waaw, war a génn, war a indi lu bees tax.
Dëgg la.
Lu mu dencoon rënkoon ko.
Bu gàmmu loo génnee yow si at bi?
Non, loolu damay bàyyi ba fan yii nii.
Dañuy bàyyi ba fan yii.
Ba objectif jàpp si combat bi, ligne directe bi bu ñu fa tollee.
Objectif. Mais Pikine Dakar TV loo si wax?
Pikine Dakar TV di si kontaan.
Di si am fierté.
Dëgg la.
Ndax Pikine dafa nekk loo xam ne ñu ngi koy wax, Pikine mooy Sénégal.
Dëgg la.
Pikine yàgg a nekk benn bërëb boo xam ne bërëb de citoyenneté bu am personnalité.
Mbër bee ngi nii di nuyu yaay booy.
Champion bu mag bi.
Champion bi tout le temps, kii la xale yi di topp, kii la jigéen ñi di topp, kii la waa dëkk bi di topp. Mbofène bu jógee ñëpp a jóg. Barki Sëñ Fallou, mbër baa ngi nii de, kenn du ko gis di ko laaj. Gis nga, billaay oyof tabe Ama Baldé, caatu Falaye Baldé bi. Yal na la Yàlla may jàmm, Yàlla may la gudd fan, billaahi. Waaw, lii dafa rafet, lii c'est beau, lii c'est beau. Kontaan naa. Mafia bee ngi nii, ñëpp ngi. Oh Malaw Seras a ngi noonu. Loolu du ma leen ko wan.